En tant que opposant, génn leen ak tey pouvoir bi tamit ak force de l'ordre yi. Tey lan nga ci mën a andi loo xam ne tey dina apaiser ñëpp, nga mën wax et du côté du pouvoir et du côté de l'opposition?
Bon, manipulation nag dafa am si ñaari côté yëpp, muy opposition muy pouvoir. Opposition muy pouvoir, ndax affaire yi, problème yi fi am yëpp war nañu ko mën a régler te dara du tàq. Pour man sama côté laay wax quoi, dara mën naa bañ a tàq, muy côté opposition muy côté pouvoir. Ndax bon, problème de viol la, ñaari Ñaari sénégalais, ñaari civil jote lañu.
Ñaari sénégalais, ouais.
Bon, yaakaar naa ne fii kenn mënu fee tëj nit ci loo xamante ni nekk su dul noonu. Surtout côté muy bu doon côté politique la, ay sàcc na, sàccu la, nangam nangam, boobaa ay këy lañu indi. Mais da nga maa violé, violé ma. Loolu nit ñi dofuñu sax. Ku taxawoon tey da ngay tëj Ousmane Sonko ci loo xam ne naka su dul noonu, gars yi dañuy dal sa kaw. Te juste bu àtte woon naka su dul noonu, amuñu benn preuve, amuñu dara, non, boobay gën a garaaw.
Waaw, ok.
Tey jii ba man sama xalaat laa wax.
Non, si c'est important.
Tey jii ñu ne tey jii ñu ne àtte am na.
sénégalais nga, c'est normal. Waaw.
Comme procès bi passé, bu Sonko ñëwulee, Sonko ñëw indi ay argument yu solide teg. Ñu ne takk, mu ne leen takk, ñu ne ko takk, mu ne leen takk, ba guddi jot ba mu jeex. Juge bi ne tëj nañ Sonko. Boobaa day gis ne délogement bi ñuy wax ci Macky Sall keroog lay am. Keroog lay am.
D'accord, kon yow da nga jàpp ne moom déjà dafa waroon ñëw déjà.
Non, man loolu laa jàpp. Man moom, man loolu la dama jàpp ne Sonko bu dee argument yi ñu wax yëpp, dossier bi dara newu ci, dafa vide, nangam nangam, expliqué. Bu ñëwoon taxaw, Adji Sarr wax, mu ne ko li nga wax amul, lii moo am. Ndeye Khady Ndiaye wax, mu ne ko lii moo am. Ko Périne Touré wax, mu ne ko lii. Alfousseyni Gaye wax, mu ne ko lii. Témoin ñi wax, mu ne leen lii, ba ñu xam ne ñii Sonko mi dañ ko tooñ. Ousmane dañ ko tooñ, ñii kenn mënu ci moom dara. Juge bi ne tëj nañ Ousmane Sonko. Non, boobaa nag tribunal bi dañuy gars yi taal.
Am na solo, mais ñun ni ñuy xool keroog xaw nañu seetaan tuuti procès bi quand même.
Waaw.
À travers les réseaux, parce que ba 2 heures du matin sénégalais kenn parce que loo xam tam ça fait 2 ans mu ngi am.
Ñëpp, ñëpp, Kenn nelawul.
Il fallait kenn nelawul. Mais suñu amee jàngatu, duñ nag duñ bokkuñ ci justice.
Waay.
Dañu am suñu xarit di xoolal. Mais ay preuve de viol la ñu seetluwul nag trop ci affaire bi quoi. Moo tax soo gisee xale sénégalais seen xel di def ni tuuti, di xaw a ritam bale ni tuuti. C'est parce que xam nañu viol dafa metti. Viol, ku ñu violé par exemple tey mën naa joxe benn kii, am na sama benn xarit la moom bañ koy violé, xale la woon. Te mooy nijaay saay saay yi nekk ci kër yi rek. Mais kooku ba tey su koy wax nii, maanaam am na jëkkër, am na léppam, am na njabootam, mais tey ba tey suy wax waxu viol bi, jooy lay def yu metti yoo xam ne danaan man mii liñ ma def dama koy jéem a dalal chaque jour ne ko lii weesu na, yaa ngi sa sëy. Mais est-ce que tey du loolu moo tax sénégalais yi tey mënuñu d'accord ci tey lenn loo xam ne tey même justice waxoon tey tëj nañ Sonko sax duñu d'accord tey?
Waaw, léegi ñaar am na. Benn côté am na viol yu bëri yoo xamante ne nii boo gisee viol ñu yóbbu ko chambre criminelle, mooy la plupart viol ak agression da ngay gis après crime da ci am. Bu forcé day am, crime da ci am. Lu ci bari yu ma gis nag, viol nit kii gaañ ko wala.
Ci cas bi par exemple quoi.
Non, damay ñëw, maa ngi ñëw, damay naa développé. Mais tamit ñun ñëpp suñu jege njaay wala suñu mbokk yi. Papa violé na doom, nijaay violé na, xale bu góor violé na cousine. Violé na jànk bi ci kër gi. Ñu ndëpp ndëppal, kenn yëgul.
Bari na fi.
Ñu soox si am ci. Ñaata viol nga gis ko xamante ni dañ koy nëbb ba si 27 27.
Waaw, 27 ñu leen masu xale yooyu, imaginer loolu.
Xam nga ñoom gaañ nañ leen.
Waaw.
Am si gaañu, ñu menacé leen. Ñu muñ ak seen menace, muñ lépp. Dox ndox soox, sama ndigg day metti, sama tànk day metti, dama am taab fii, dama am picc fii. Sooxaale ak moom. Viol moom mën na am à tout moment. Jëkkër day violé jabar.
Dëgg la.
Waaw, viol.
Bien sûr waay.
Viol moom mën na am à tout moment. Viol daal man bëgg naa, damaa bëgg nga ne ko bëgguma tey nangam nangam rek nga forcé mu egg ci. Viol am na. Lu mu la dafa am, am na kër yu bëri viol day am.
Day am.
Xale bi dina xëy jàngi école, moo xam day jàngi école, xëy dem ma def nangam te violé nañ ko. Bëri na fi ay cas yu bëri booy xool ay émission, nga baal ma, ay lu mel ne ay tës ak ay genre yooyu da cay bëri. Ay viol yoo xamante nii mu leer na kii bu ñu yóbboon affaire tribunal ci biir famille bi, famille bi day tas. Nga di si dëgg seen tànk, suturaal seen famille. Xaw ma nag viol am na diggante Sonko ak Adji Sarr, fekke ma, xaw ma. Mais viol moom mën na am à tout moment ci ay ñaar ñu sekk. Waaw, wax ma nag Ousmane Sonko dafa violé wala violé, non, wóoruma. Fekkee moo ko, mosoo si dem, ni nga ko gis ci télévision laa ko gis. Mais ñun ñëpp ay nit lañu rek. Dañuy xool war na mën a nekk, warul mën a nekk, mais lay des nag Yàllaa xam.
Li ci des Yàlla moo xam.
Ginnaaw ñoom ñaar, Yàllaa xam.
D'accord, donc suñu seetloo daal li nga wax mooy nañ bàyyi koon justice mu def liggéeyam.
Waaye justice mu Non, wóor naa justice bi ndax bon, boo gisee am na procédure bu mu jaar, jaar na gendarmerie, am na rapport gendarmerie, am na rapport boo xamante nii mooy gynéco bi Alfousseyni moo ko def.
Yow wóolu nga justice bi, amul benn problème.
Nangam nangam, ñu déglu nañ. Ay nit lañu, ay mag lañu, am nañ xel. Mais diggante bi maanaam daal Viol am na wala amul moom, ñoom ñaar la. Mais li ñu sekk moom xam ñëpp xam na ni li rapport bi def, li Alpha Sène yóbbu, li ñu yóbbu ci nu mu tudd kii bi fi ñu seetee affaire yi waaye.
Gendarmerie.
Pas Gendarmerie.
Touré. Fan nga bëgg a wax si gynécologue bi?
Waaw. Li ñu yóbbu ci Laborantin bi li mu Li mu bind.
Gynécologue bi nga wax Alpha Sène. Ah ok. Waaw.
Laborantin bi li mu bind.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ko, ñëpp liir nañ ko. Li Alpha Sène bind, ñëpp gis nañ ko. Kon nag am na loo xamante ne nag si diggante Ousmane Sonko la Adji Sarr, loolu nag mënuma ci wax. Yow mënoo ci wax.
Ñun ñëpp kenn mënu ci wax.
Ñoom ñaar Bu dee viol am na, xam nañu.
ñëpp kenn mënu ci wax waaye.
Bu viol amul, xam nañu. Mais ñaar ñu sekk lañu. Ndax rapport li mu wax ci biir rapport bi mooy sekk am na.
Seq am na ci rapport.
Sekk am na, mais viol nag loolu dañ koy bàyyi ñoom nag seen aqulaay taala ñu xam.
D'accord.
Man du ma ci sori.
D'accord, kon ñu bàyyi daal juste suba ñu xool délibéré bi lan la.
Xool li xew, waaw.
Mais délibéré bi amoo ci benn yaakaar ci Sénégal, même suñu délibéré sax jàmm rek ñëpp mën doxi seen i soxla.
Waaw, bon, boo dégloo justice li muy wax mooy bu la woowee te ñëwoo tamit rek, loolu rek.
Ok.
Délit la. Tey pour man lu mënti xew, Ousmane Sonko dafa war a ñëw défendre boppam. Bañ def délit ba ñëwaat. Kaso nag ñëpp fay dem, ku baax ku bon, yéenum fa kenn, yàlla ñëpp génn ñu tëj kaso yeeg lépp. Mais nag bon, yoon nag dëkk nag dafa war a am yoon. Dëkk dina war am yoon, defar yoon. Am na fa ay imam foofu, ay xaafis Quran yoo xam ne jàngkat alxuraan yu mag.
Dëgg la.
Ay jàngkat, ay borom droit yoo xam ne diplôme yoo xam ne ay master kenn xamul. Mais bon, nattu yàllaa ngi noonu daal. Yàlla daal moo xam li xew suba.
Dëgg la.
Yàlla na ci jàmm rek am la ñuy ñaan.
Amin, amin, amin. Kon daal ñu ñaan Sénégal moom na am Sénégal jàmm.
Jàmm daal moom si la ñëpp Si la lépp xaj quoi.
Mais lépp ban tam la nga gis, parce que dañuy gis tam Sénégal dañu am toll benn niveau boo xam ne surtout ñu nekk à l'extérieur. Sénégal na tàkk. Nañu taal lii.
Waay.
Nañu taal di kër diw. Tey ñu dem ba seetlu nañu li am lu musul am Sénégal am na Sénégal.
Waay.
C'est-à-dire que muy pouvoir muy opposition, tey pouvoir bi taal kër opposition, opposition bi taal kër pouvoir.
Kër pouvoir.
Mais loolu tey fan la ñu mën a jëm?
Waaye waaw, mais dëkk bi nag gis nga ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Kenn mënul xëpp kenn, kenn mënul tiital kenn, muy côté opposition muy côté pouvoir. Ku nekk da nga jël say matuwaay, ku nekk xam nga liy yoon, lu defu ku nekk xam na ko. Li am ci réew moom, moo xam opposition moo koy def, moo xam pouvoir moo koy def, loolu defuwul. C'est irresponsable.
Irresponsable.
Nga jël ay nit, moo xam pouvoir moo opposition, dem leen ngeen taal kër diw, dem leen ngeen taal kër diw, te kër diw bi ngay taal dëkkandoo yaa ngi fa. Kër diw yu ñu taal yëpp, perte yi yëpp dëkkandoo yi ñoo perte.
Wilaay dëgg la.
Boo demee Kër Matar ba, peut-être ñaari oto ñett si nekk, yeneen oto yi si tàq yëpp oto jaam bu dëkkandoo yi la. Ba ci corbillard bi.
Waaw, loolu ay di yem ci boppi borom.
Mais loolu ba waaw, loolu ban njëriñ la am taal ay oto? Man pour man képp koo xam ne benn sénégalais nga, février soretul, xoolal ci la neex nga voté ko. Faraloo APR, bu leen voté.
Dëgg la.
Opposition nga faral, voté leen. Faraloo opposition, bu leen voté. APR nguur bee la doy, nga voté leen.
Am na solo.
Amul leneen. Pour man nit ku responsable noonu nga war a doxee quoi.
Am na solo franchement, franchement.
Waaw, pour man waaw.
Foofu la ñu war a toll quoi. Sénégal tradition de paix la quoi, de stabilité.
Ah, moom lañ xam.
Ñun yàlla may nañ peut-être ñuy dugg fu ne ci àddina, surtout en Afrique. Mais li fay xew ñaanuñu yàlla bu egg Sénégal. Ñëpp Sénégal la ñuy ndamoo. Ñoom ñëpp Sénégal la ñu ndamoo, mais seet nañ benn affaire tamit, surtout ñi nga xam dañ nekk aux alentours, ñi nga xam dañu nekk ci kii sous région bi. Ñu ci bëri dañuy bëgg Sénégal tàkk. Man de je suis par exemple les réseaux sociaux. Ama seetlu seen intervention lu bëri ñëpp dañ ko accès ci Sénégal.
Waay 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 waay
Sénégal lii faral peut-être tey comme xamuñu Sonko ak Macky Sall parce que ñëpp benn lañu. Mais ñoom na Sénégal am benn affaire boo xam ne rek ëllëg dinañ taxaw boole leen ci yeneen dëkk.
waay waay lu mën a wax.
Donc sénégalais yi war nañ xalaat ne Sénégal ñun ñoo ko moom suñu bopp, te fii dëkk jàmm la, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba la, dëkku El Hadji Malick la, dëkk maam Limamou Laye la, dëkk maam Cheikh Ibrahima Niass la, dëkk ay kilifa la.
Waay.
Donc war nañu fexe ba stabilité boobu ba nga xam ñoom moom la ñu andi woon, ñun ñu fexe ba suqat ko.
Li ma fekkee ak li ma dégg dafa mel ne Sénégal daal moo fi musul guerre sous région
Waaw, moo mosul am su ki guerre si waaw.
bi, yëngu-yëngu yu mel nii, ay guerre civile ak guerre dëkk ak dëkk, yàlla dimbal ñu mus see am.
Waaw. Coup d'état ak yooyu noonu waaw.
Te dama lay xamal benn affaire, wallaahi ku ko jiim tamit du la jig.
Sénégal.
Day xool affaire bi ay temps boo seetloo rek am jàngat seet rek, ndax nit ñi tamit ay nit la ñuy xalaat. Affaire da ngay def ay temps mu meloon affaire boo xamante ne nii ñëpp benn côté bi la doon xool. Mais léegi am na ñuy xool nii, am ñuy xool ne.
Dëgg la.
Léegi am ñuy xool nii, am ñuy xool ne, mais ñëpp benn côté. Yaa boo génnee presque 6 mois ci ginnaaw ñëpp ñu ne doon xoolee ba 2 ans ci ginnaaw ñëpp ñu, mais léegi ñun ñaa ngi xool di xool ne. Ndax léeg-léeg gars yi dem ba laal lu ñu warta laal, ndax dëkk bi dafa am ay réalité am. Dëgg la, ñu ñëpp ay musulman lañ, mais dafa am ci lu ay yu ñu jokk ñoo xamante ni boo leen joxul li ñu moom rek doo am, doo li nga bëgg doo ko am.
Dëgg la. Dëgg la.
Li nga bëgg doo ko am.
Parfaitement, tu as parfaitement raison.
Te li ma gis ci côté Ousmane Sonko, staffam du naïf trop.
Man Papa Sow du ma dara, mais dañoo naïf trop. Dangay gis am na fi ñoo xamante ni y a une année kenn xamu leen.
Dëgg la.
Profité leen ci Ousmane Sonko nekk dara ci réew mi. Ñu wax ñu leen di déglu wala ñu jëf ñu leen di gis. Moo xam ñaankat nga, moo xam politicien nga, moo xam, moo xam, moo xam. Te loolu pour man staff Ousmane Sonko war ñu ko woon nangu.
Waruñu ko nangu, c'est vrai.
Dafa ñu ko utiliser ñu bari. Muy national, muy international.
Gars yi dañuy utiliser.
Nit ñi xam leen, ñu oppose wane seen bopp ñooy kan te duñ dara. Xamul leen ñor, seen personne rek moo leen ñor. Te ñoo def erreur yu bari, ñoo ko def. Ñooy wax lu waxuwul, ñooy def lu defuwul. Te it yooyu ay manquement la pour man.
Ci staffu Ousmane Sonko.
Yow da ngay gis ay sëriñ ñoo xamul, xamuñu lu reeree. Tey nit ñi dañ leen jox bopp. Ay ñoo xamante nii kenn xamu leen. Ñëw taxaw dëggal seen bopp nii nii naa kërëb kërëb bu boobaa ji gëmuñu ko. Del xool bu ñu demee ba ci kanam, bu gisul lu ñu xam, ñooñu ñëpp da leen gis ñu ñëw ànd ak ànd ak nguur.
Ñun ñu ànd ak fi ñu àndal.
Loolu maa la ko wax te sore egguñ foofu.
Est-ce que kon tey est-ce que kon tey ñoom Ousmane Sonko liñ demul ci dialogue bi erreur la kon? Est-ce que waruñu woon dem tey ci dialogue bi nga xam ne tey ubbi nañ ko tey?
Bon.
Est-ce que waruñu woon dem ci dialogue bi toog comme tey ñoom Khalifa Sall ni ñu ko defee, ñoom Idrissa Seck ni ñu ko defee, waa PDS et cetera? Ñëpp gis nañ ne dialogue bi c'était en direct la woon. Ku ne am nga sa kàddu. Tey un Ousmane Sonko tey su ñu woon taxaw ne man bëgguma troisième mandat comme ñoom Khalifa Sall ni ñu ko waxee, est-ce que loolu gënul woon?
Waay
Est-ce que poussé wuñu leen ci loolu? Parce que gis nañ fii Benno Siggil Sénégal ak gis nañ gars yi dañuy bañ bañ lu après ëllëg dañuy nekk ci ay problèmes yoo xam ne dañuy yàq seen bopp.
Waay, bon, pour man bu dee yow da nga am ay ambition jiite réew mi ëllëg te mosoo am poste ministériel wala ci état, dialogue yu mel nii ak yu mel nii dafay baax nga ñëw toog déglu. Ñëpp xam ne Ousmane Sonko der la. Ñëw taxaw déglu Macky Sall wax la, boo ci àndee nga ànd ci, boo ci àndul ànduma ci lii, ànduma ci lii, ànduma ci lii. Mais président moom ku mu woo da nga war a dem wuy ci.
Parce que président, c'est une institution. Du Macky Sall en tant que personne, mais l'institution.
Ku mu woo da nga wuy ji. Non, du Macky Sall, bu Macky Sall du APR, mais c'est le président moo woote.
Ouais.
Pour réew mi la. Ku mu mënti doon ci réew mi da nga dem toog déglu. Mais Sénégal sax boo amoon tey projet pour jàppale jeunesse bi wala dara sax, boo ci nekkee sax dañ lay saaga ne la da nga war a xaar ba Ousmane Sonko fa la nga doog ko def. Mais pour lan?
C'est pas normal. C'est pas normal.
C'est pas normal. Man sénégalais laa.
Macky Sall mooy le président de la République.
Waaw, man sénégalais laa.
Ku mu woo da nga war a dem. Ouais.
Lu ma xool lu ma pour sénégalais avancé, xaaruma ci ku fi nekk, xaaruma ki war a ñëw, xaw ma ko war a ñëw, mais dama koy wax. Bu dee wax dama koy wax, bu dee jëf dama koy jëf.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Xaaruma ci kenn, man sénégalais laa. Li ma am yëpp Sénégal moo ma ko def.
Bien sûr, bien sûr.
Kon du ma xaar projet bu ma xam ne lii su ma ko tegee mu def mu dem, dama koy teg.
Am na solo.
Ku ko war a jiite nag yàllaa xam, bu ñëwee mu jiite ko.
Mais Sénégal mooy loolu, mënoo nekk jeune am say projet nga ne non, comme toll nañ fii rek foog ma xaar ba kii falu wala non non non.
Waaye waaye non, du noonu. Man gëwuma loolu, man gëwuma loolu.
Président moo fi nekk, donc da nga.
Macky Sall laa faral, moom laay wax, moom laa faral démb, moom laa faral tey. Te bu constitutionnel ne moom day bokk, moom laa faralaat. Mais du tee keneen bu ñëwee, man Sénégalais la, keneen bu ñëwee tey may doomu réew mi.
Kon.
Dew ma fenn jéggaan, yàlla fii la def may xëy, fii la ma teralee, fii la ma defee lépp. Li ma am fii laa ko amee, relation yi ma xam fii laa ko xamee. Mais man fii Sénégal laa am.
Dëgg la, dëgg.
Du ma puus fenn, fii laay ñëw toog. Képp ku fi ñëw yaay sama président.
Am na solo.
Ma ngay sama.
Ouais.